Di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Kara Sylla, di suñu yaakaar, di suñu wasila, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootam gépp ak mboolem taalibe yépp. Di nuyu suñu magi taalibe yi nga xamante ni si ñoo nekk ci kanamu kër gi, yore liggéey bi jamono bu nekk, di ñu ci teete, di ñu ci won yoon ba fii ñu ci egg ñu egg ci. Di ñaanal sunu borom defal leen wér te guddal seenu fan. Di nuyu kilifa daayira matériel muy Serigne Bara Kane, di waxit ci kàddoom ci li nga xamante ni si moo jëm ci li nga xam ne moom la ñuy leeraloo, muy daayira boo xamante ni si ñu ngi koy wax daayira matériel. Ñu sos ko ci atum 2019, doon ci yëngutu di ci dox. Ñaari sabab nag taxoon ñu sos ko. Benn bi mooy ni ñuy def ba nga xamante ni si ndawi kër sëriñ bi dinañ mën a daje nekk benn, ba lépp loo xamante ni si lu dul liggéey la te sëriñ bi soxla ko, loolu ñu mën a fexe ba góorgóorlu ci ba nam ko bëggee ñu mën koo defe noonu. Beneen bi ci desit mooy fexe ba li nga xamante ni si jamono bu nekk suñ ko soxlaa danañ ko wëri di ko abbi wala ñu koy luye ji, loola ñu góorgóorlu ba mën a fexe amal suñu bopp loola ba saa suñ ko soxlaa mën ñoo yomb. Loola mooy li sababoon taxawaayu daayira matériel. Biñ ko taxawalee nag nekk ci di ci góorgóorlu di ci nab nabi ba Yàlla dogal ñu egsi ci atum 2025, muy juróomi at. Loola nag lañ doon tiire bilan bi, bëggoon koo leeral mbokk taalib yi nga xamante ni si xëy na am na ci ñoo xam ne daana ñëw di fekkee li ñuy dox, am ci ñoo xamante ni xëy na Yàlla dogal na ñoom fa ñu nekkee sori na. Biñ ci doxee nag ba egsi fii ñu egsi, daayira bi jot naa liggéey ci wàllu liggéey bi ba am ci luy toll ak 100 matelas. Loola nag mi ngi ci def 1 332 000. Daayira bi liggéey na ba am 67 bassan. Loola def na ci luy tolloog 888 500. Daayira bi am na 20 bërigo. Loolaat mi ngi ci def 82 500. Daayira bi ci at yi passé liggéey nañ ba am 40 bili. Loolaat ñu ngi ci def 285 000. Daayira bi bërki démb ci at mi am na luy tolloog 100 paani raxasu, ñu def ci luy tolloog 38 000. Bërki démb it jënd nañ luy tolloog 10 booli muy jumtuwaayu liggéeyukaay yuy toll ci 35 000. Ñu amit luy tolloog juróomi paani garangaal yu liggéeyukaay mu toll ci 29 000. Li nga xamante ni si def nañ ko ci wàllu boobaak tey bagage bi mu fi nekkee ak léegi ci di ko yóbbu ak di ko indi, ñu def ci 46 750. Bagage bi ñu ko jotee léegi xam nañ ne fu ñu ko defoon loola lu jafe woon na, taxoon na ñu wutoon foo xamante ni si fa lañ koy def boobaak léegi di ko fayal. Loolaat daayira bi def na ci luy tolloog 225 000 ci fukki weer ak juróom yi nga xamante ni si mi ngi koy fayal ay luyaas. Loola bi ñu ko calculé ci li nga xamante ni si daayira bi liggéey na ko si juróomi at yi nga xamante ni si tàmbali na ko depuis 2019 ak tey, toll na si 3 641 000 francs CFA. Loolu li nga xam ne mooy liggéey daayira matériel ci bi mu tàmbalee ak tey. Loolu nag li ñu si jubloo wax ci lenn rek lañ ko teg, mooy di sàkku ñi nga xamante ni si dañ leen koo sañ a ñaan te ñi suñuy moroom, ñu ñaan leen ñu ñëw ñu jàppale ñu si liggéey bi. Ndax suñ ne daayira kër sëñ Modou Kara Sylla te ñu lim lii ñu lim ci juróomi at, xëy na ñi gàtt xel dinañ ne loola kat lu tuuti la, ndax ku xam kër sëriñ bi ni mu toll ak dayo bi muy doxee ak fi mu waroon a egg, waxuma 3 millions waaye 5 ans sax waroon nañoo mën a dox lu ko ëpp. Ndax yaakaar naa fédération bi fi nekk bu waxoon bilan ci at yi loola dina jaaxal ñëpp. Waaye nag suñu delloo ci delluwaay bi nga xamante ni si mooy sabab li ko indi ak ñi nga xam ne ñoo ko taxawal, kuñ ne lii ñoom ñoo ko jëf, di nga xam ne ñi ko doon jëfit ci ay ci pas-pas lañ ko teg ak ko njàmbaar, waaye foofa sax waruñu fa woon egg. Kon lii mooy li nga xamante ni si moom lañ doon jottali mbokk taalib yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu bokk ñoom liggéey bi, ak it ñi nga xamante ni si ñoo ci nekk di ci dox. Ci looloot yaakaar naa ci màggal gii paase ci la sëriñ bi sukkandiku ba mbooleem loo xamante ni si luy ay bagage la te nekkoon ci loxoy Baye Maguette Faye ak Baye Bara Diagne, Mu jël ko jébbal ñu ko, ñu boole ko liggéeyu daayira bi yor ko fële ci Touba. Loola ñu ciy leeral mbooloo mi ne bagage yaa nga fa, te it dañ koy luwee, te kër seen ñi fi nekk am nañ ay programme. Kon liñ ñu mën a dimbalee te koy sàkku ci ñoom mooy képp koo xam ne Yàlla dogal na lu mel noonu nga soxla ko te dem di ko wuti ji feneen, nañ xam ne mi ngi Touba. Ku ko soxlaat mi ngi ci Ibrahima Diallo ak Serigne Fallou Faye. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp, di ci sant bu baax a baax, di ñaan sëriñ bi dolli ñoo dimbali, kattanal ñu te may ñu ak wér, te dimbalil ñu boppam nag ci baatinam, te teelin suñu zaahir ba lépp loo xamante ni si yéen nañ ko koo liggéey rek mu defal ko niñ ko bëggee. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.